Bul xeebal kenn nit pas-pasam ak kookee ku mën a topp ak ku mën a àndal ak lu mën a gëm. Nit ki gëmul dara sax, bul ko doyadil, ndax waxtu woowu nga koy gis gëmul dara, yow nga jàpp ne yaa ngi ci ngëm gu dëggu, man nga koo fekki mu fekk si la. Man ngaa dem ba yow duutoo gëmati dara. Kee nga gisoon ci jamono bii gëmul dara it, mën naa dem ba am ngëm gu dëgër. Te yooyu yëpp sa kumpa la, ndax lu Yàlla moo xam. Mi ngi mel ni ngay dox ak sa wér gu yaram gu mat sëkk tey, gis nit tëdd fee munta xëy liggéey, nga woo ko loola tee xëy liggéey, mu ne man day sama yaram dafa sutaate. Yow yaa ngay waaxu baa yaa ngay daw dugg ci sa oto wala ci oto wala ci noo man di def ba yegg fa ngay xëy, yëgoo dara ci sa yaram, moom ma nga tëdd. Nga gontu tëdd, moom mu xëy, nga xëy liggéey, moom mu xëy tëdd, nga gontu tëdd, moom mu gontu liggéey. Nga dem seeti ko tawat ba yaakaar ni kooka soo demee sa kër, bala ngay yegg sa kër ñu ne la, bu ñu la woon diw génn àdduna, du doon lu la bett, danga naan loolu de mën naa ne. Yow laataa ngay egg sa kër, suñ borom moom la kooka des fa, doo xam nu mbiram mujj yow. Yooyu yépp nag, nit ki réere gi ngay réere sa mujj war na tax nit ki di teey ci yu baree baree bare ak di def ndànk ci lu baree bare bare.